Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Lambaye ak Baba Garage, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, jàngoro rougeole, maanaam ngas, di law ci réew mi. Lu toll si 43 nit amee nañ feebar bi bi at mi tàmbaleeg léegi, waral ba waa ministère de la Santé taxaw ci ñàkk gi. Semaine des ci app gi ñu jox borom deux roues yi ngir ñu wut numéro, am plaque d'immatriculation, wante ñoom borom deux roues yi di sàkku nguur gi yokk app gi, yokk leen ci yeneen 3 weer. Ñaari soxna yu njiiti réew mi wane seen bopp fan yi ci ndimbali askan wi. Ana ñoom première dame yi nu yoon yoonale seen taxawaay ci réew mi? Tontu li ci gëstu bi. Gannaaw jullit yi, catholique yi tàmbali seen koor tey jii, muy 40 fan yu ñu war a woor ak jaamu Yàlla. Demal nañ leen ca Tëngéej xool ni ñuy dundee jamono jooju. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy def xayma ci 3 weer yu campagne njaayam gerte gi kan biñ ko tàmbalee léegi les cee mën a jàpp. Kon moom la ñuy waxtaane, mu nekk li ci gën a fës ne su dinañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak jàngoroy ngas di rougeole. 43 nit ñoo ko amagum ci réew mi bi at mi tàmbaleek léegi. Loolu nag moo tukki ci bulletin bi ministère de la Santé di def semaine bu ne. Loolu nag wane ne jàngoro ji kon mu ngi law, waaye nag ñoom waa ministère de la Santé ñi ngi dalal xel yi ci ne lépp luy matuwaay jël nañ ko, rawatina nag ci jëm ci wàllum ñàkk gi. Awa Mbaye.
40 cas ak ñett ci ngas yi nga xamante ne Sénégal moom la wàññi ba at mi dooree ba léegi, ñooñee mën nañoo jàpp ne bokkuñu ci ñiy ñàkku ndax seeni at romb na ko. Bu ñu sukkandikoo ci faram-fàcce yi docteur Mamadou Ndiaye joxe, moom mooy directeur prévention ci ministère de la Santé ak Action sociale, nee na dëgg la ci waxtu wi am na ay cas, waaye du indi benn wàllante ci askan wi, rawatina ci xale yi. Sénégal amul risque épidémie ngas.
Cas de rougeole yi am mooy maanaam ngas yi dafa fekk li ci ëpp mooy maanaam ñi nga xam ne nekkatuñ ci cible bi, mooy ñi nga xam ne am nañ 15 at, lu ëpp 15 at, wala parfois lu ëpp 5 at sax. Rougeole fi leçon mooy maanaam liñ ci mën a jàngat mooy que feebar bi mu ngi xaw a déplacé wu, mu ngi dem ci yenn âge. Léegi mag ñi ñooy faral di am ngas li ci ëpp. Teewul aussi Sénégal, parce que ñu ngi doog a def campagne, donc ça veut dire que cas yi am tamit du mun a law. Même su cas du ñàkk cas dina am gis benn par benn, mais du mun a continuer chaîne bi, du mun a continuer bay walla yu bëri wala mu indi ay épidémie yu bëri wala non, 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 du ko mun a am parce que du am doole.
Sénégal nag am na programme élargi vaccination, ci ñàkk yi bokk na ci ngas. Kon réew mi am na jumtuwaay boo xamante ne moom moo koy aar ci lépp lu jëm ci épidémie ngas ci réew mi, docteur Mamadou Ndiaye.
Dafa mel ni rideau, vaccination bi day def rideau, ku ko am da lay defar rideau. Rideau boobu moo tax ku ñëw tamit rideau boobu du mun jàll ci keneen. Moo tax cas yi ci am du ñu mun a sonnal trop, du ñu mun a sonnal. Waaye nag ñu ci bàyyi bët di xool exactement, parce que soo seetee lii def am na tan bu baax a baax a baax par rapport ak daaw rek. Daaw période bi ëpp nañu 114 cas. Mais leen ren soo xoolee ñu ngi toll ci 40 ak peut-être ñaar wala ñett. Kon nag mun nañu wax ne que feebar bi pour l'instant ñu ngi koy surveiller nag, feebar bi nga xam ne sous surveillance la, mais nag du ñu poser problème bu ci àllandee compte tenu vaccination routine.
Campagne rattrapage vaccination bi mujj décembre 2024 bi ñu romb la, te sax dañoo yokkoon cible yi ba xale yi am 14 at. Bu ñu sukkandikoo kon ci OMS, di kuréel gi toppatoo wàllum wér-gi-yaram ci àdduna bi, nee na ngas bokk na ci feebar yi gën a gaaw a wàlle ci àdduna bi. Menace la bu aay ci tout tànk yi, rawatina ñi ñu ñàkkul.
Awa Mbaye, nguur gi joxoon 3 weer borom deux roues yi ngir nag ñu am numéro daal di ak plaque d'immatriculation. Loolu nag 13 fan ci weeru mars bi la war a jeex, di alxamis bi di ñëw. Ay fan yu néew des ci. Kon jamono ji nag ñi nga xam te ne ñooy borom deux roues yi gis ne ay jafe-jafe am na ci lu ci mel ni yéexaay gi, wante tamit centre yu doyul, tax sax ñoom ñi sàkku ñu yokk yi ci yeneen 3 weer ci délai bi ñu leen may. Boubacar Dieng.
Si njëlbéen ki jiite kuréelug sénégalais yi jëfandikoo deux roues gis ni am na mbir yi fu mu yéexee. Mamadou Ndiaye nekk itam njiitu fédération nationale bi.
Parce que tey man mii di wax ak yow tey maa ngi nii ci commune de Richard Toll, département de Dagana. Soo xoolee li ci des matatul sax 10 fan. Ñi ngi door a agsi fii te waroon nañ fi ñëw bu yàgg, parce que njëkkoon nañ fi ñëw mais mu amoon ay problème, ñu ni problème technique ñu delluwaat. Donc ndigal bi nga xam ne président de la République jël na ko am sensible ci ndaw ñi, notre premier ministre sensible ci ndaw ñi, kon équipe Yi nga xamante ni jox nañ leen pour que ñu liggéey liggéey bi, dañ ci war a am taxawaay bu dëgër.
Yéexte am na ci mbir yi, waaye itam am na leneen loo xam ne jaarut yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Ansoumana Badji, moom nag moo jiite Union nationale bu association moto taxi yu Sénégal.
Beneen jafe-jafe bu ñu ma remontel mooy au niveau de Diourbel, seen président bi wax na ma ni dossiers yi bëree bëri bëri dañ ko rejeté, parce que buñ ko déposé yàgg na, mais dañu xaar ba ñu waaj a jeex ñu leen dossiers yi ngeen déposé baaxul. Léegi ndax ñooñu am nañu temps defaraat seen i dossier pour dem déposer? Loolu beneen question la.
Lii tax Ansoumana Badji ak Mamadou Ndiaye yëpp di sàkku rek ci nguurug Sénégal ñu yokkal leen délai bi.
Gis nañu ni moto yu bëri bëgg nañu dem def seen immatriculation, waaye ba tey amaguñu papier yëpp nga xamante ni mooy waral ñu def immatriculation. Foofu laay ñaan nag, ñaan ndimbal ki nga xamante ni mooy suñu ministre de tutelle di Yankhoba Diémé ak ki nga xamante ni mooy njiit bi di le ministre Ousmane Sonko, le premier ministre, ñu ñaan ko ci délai bi mu mën koo yokk tuuti tuuti.
Te ñu taxaw nag ci aussi équipe technique yi nga xamante ni boole nañu ak ñoom pour que ñu liggéeyal ndaw ñi, ñooñu aussi ñu disponible, am taxawaay ba pare ñu gaaw ci li ñuy def, parce que tamit yéexaay bi moo tax ñi ci bare mënuñu dem régulariser seen ay moto.
Campagne immatriculation moto yi di daal di jeexe 13 ci weeru mars bi ñu nekk. Jëriñ ju dénk wàllum dem ak dikk bi ci suufu di Yankhoba Diémé waxoon ni borom moto yi nañ dem immatriculer seen moto yooyu lee, lu ko mooy su délai bi jeexee amul dara luñ ciy tegaata.
Boubacar Dieng, 1h tegal 7 minute ca Ngexoox ak Gandigal nekk ci diwaanu Mbour.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci wàllu mbay mi ak mbayum légumes yi. Ren nag li ñu nemmeeku moo di ne pomme de terre, soble ak supame nga ne xus ca dëkk yu mel ni Fass Boye ak Daaru Xuddoos nekk ci ñaay bi. Li jaaxal kay commerçant yi moo di ne mi ngi lamb seen loxo ndax ne ko gis ñu ko jënd. Wante nag kii di DG bu ARM, autorité régulation des kon agence régulation des marchés, moom nag bi mu fa demee di dalal xel yi, nee na nag lépp mat na te doy na lu jëm ci wàllum légumes yi. Cheikh Anta Diop.
Dem nañu ci diggante Fass Boye ak Daaru Xuddoos, ci tool yi ak ci marché yi, gis nañ ne léjum yi mi ngi na fi xuus. Ñenn sax ñi ngi waajal buddi pompiteer. Daanaka tool yi foo sànni sa bët pompiteer la fii ci Fass Boye, waaye baykat yi nee nañ am nañu jafe-jafe. Modou Gueye Thioune di baykatu pompiteer.
Àll bi lépp pomme de terre, lii lépp pomme de terre dina bari de. Lépp lii lépp nga seen pomme de terre. Lu coow di bari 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 Sénégal te fii amuñu ay chambre froid. Dañuy béy ba sonn waaye du mën a fay suñu bor. Kan salade kilo 20 benn Kilo 10 dërëm.
oignon vert bi kilo 10 dërëm.
Fii ci marché Fass Boye, baana baana yi ñoom it nee nañu li ñu fi gis ci lëjum bari na, waaye xamuñu nu ñu koy def.
Paanu gi maa ngi koy indi, ñu ma cay fay ay téeméeri dërëm. Paan bi waaw, ay téeméer. Boo gisul téeméer di nga ko fi jël dem ñibbi, loolu neexul. Gi fi mu ne kay ay 200.
Kilo pomme de terre.
Wallaay ay 50 dërëm. Te jiw yi dem ay 500 000.
Directeur général bu ARM di Babacar Sembène, daje bi ak baykat yi doon waxtaane nañ ban pexe la ñuy jël ngir njëg yi mën a bañ a yokk.
Parce que ñun prix conseillé bi ñu wax ci pomme de terre 300 francs, bu ko nit bi jaayee dina ci génn, mooy sac bi 7500. Mais dafa fekk ne pomme de terre bi nga xam dafa war a dem chambre froide, mënoo ko jëndee 300. Xam nañ ne chambre froide dafa cher, mais ma jaay ko 225 moo gën ma koy wanteer 150.
Aly Ndiaye jiite producteur soble yi, mu gis ne chambre froide yi ñu def fii ci Fass Boye ak Daaru Xuddoos dina teggi jafe-jafe yu bari.
Dem nañ sa Fass Boye, teg na benn chambre froide à 2000 tonnes. Ñëw nañ Daaru Xuddoos, concerté wu ak les producteurs yi nga xam seen tey ñoom ñoo fi nekk. Ñu mën a def ba suñuy produits yi ñuy wanteer dootuñu ko wanteer, pour def ay emballage yoo xam seen tey suñuy produit ba ñu mën ko exporter.
Ñu ngi ci weeru koor, ñu gis ne marché bi bari na lool pombiteer ak soble ak léjum, waaye ñii di way jëfandiku yi nee nañ lii de lu baax la. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jamono jooju nag fexe ba Sénégal yegg ci bay di dundee, loolu nag mooy mbébétu projet boo xam te ne dañ ko taxawal. Projet boobu jëm nag ci wàllu mbay mi, ñu taxawal ko ca diwaanu Tamba. Lépp nag 50,000 baykat ñoom nag daan nañu tàggat, su ko defee jàppale leen mën a yegg ci mbébét googu nga xam te ne moom la ñu am. Dañ ciy déglu njiitu kuréelu baykat yooyu, Bassirou Sarr, ci micro Pape Seyni Diallo.
Dañ fi daje woon tey pour présenter benn projet boo xam ne projet sécurité alimentaire la tudd. Projet boo xam ne Union européenne moo ko financé à hauteur de 15 millions d'euros, mooy 10 milliards de francs CFA, boo xam ne si zone centre lay intervenir ak fii si Tamba. Zone centre mu fi intervenir si région yu mel ni Kaolack, yu mel ni Kaffrine, Fatick ak Tamba. Si Tamba nag fi nga xam ne fii lañ nekk, ñu ngi intervenir si département de Tamba ak Koumpentoum. Pepp la ñuy gën a saytu si projet boobu, mooy lépp luy dugub, lépp luy mboq, basi ak ceeb bi nga xamante ne nawet lañ koy béy. Mais projet bi dafa jël lépp li nga xamante ne ni tos la, def ko comme filière à part entière, parce que xam nañ ne suuf si néew na doole, néew doole boo xam ne boo si deful tos pour nga am li nga bëgg dana jaf. Moo tax mu prévoir jàppale ba nga xamante ne dana nekk filière comme ni ngay waxee filière dugub, waaye ku ko soxla nga mun si jot ndax produit bi disponible ak accessible financièrement. Dana jàppale aussi lépp luy jiw, ak xam nañ ne jiw moom boo ko amul pour nga réussir dana jafe. Dana jàppale production, technique de production, dana leen jàppale aussi si commercialisation, naka la ñuy nekkee en contrat ak jëndkat yi ak ñi nga xamante ne dañuy transformer. Dana jàppale aussi les entreprises de transformation yi nekk si gox bi, ba nga xamante ne li ñuy def dana gën a développer, dana mucc si ayib, waaye it danañ mën a am ay outils ba buñ liggéeyee ñu xam dañ perte wala dañoo am bénéfice, mais buñ soxlaa jaay ñu mën a jaayee si marché yi gën a am doole fii ci Sénégal. Loolu nag ay pexe la loo xamante ne ay outils yu mel ni Franc ak code barre dana leen si jàpp. Dana jàppale aussi acteurs yi nag si chaîne de valeur bi si accès au financement, parce que xam nañ ne nit ñi dañuy am jafe-jafe pour mën a financer seen intrant yi, pour mën a financer seen investissement yi si entreprise yi. Si action yooyu yëpp li mu siy ciblé mooy fi ñu jógee nii ñu mën koo dépasser bu projet.
Mu nekkoon Babacar Sarr kon yor projet bi jëm ci jàppale baykat yi ci bay dundee. Dem ba dëkk bi di Bonkonto nekk ca diwaanu Vélingara. Foofu nag askan wi jafe na neen, jafe-jafe neen la ñuy dund, lu ci mel ni ñàkku tali, ñàkk bërëb fajukaay ak yeneen. Neneen tamit leneen loo xam te ne soxal na leen mooy wàllum kaaraange. Abdoulaye Diallo ci.
Ñu féete ca booru frontière diggante Sénégal ak Guinée Conakry, askan bi yeewoo ca goxu Bonkonto ñooy jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar yi ajowoo ñàkkum ay yoon yi baax ngir seeni dem ak dikk. Mu waral ñuy réclamer réalisation yoon bi diggante Biyaaru Bonkonto ba Medina Pakane ak yoon yu ci seeni biir commune. Ibrahima Diawo mi fay jarafu gox ba moo yor seeni kàddu.
Donc suñu tali bi diggante Biyaar, Bonkonto ak Medina Pakane, franchement ñuy woo état bi ñu jàpp si, parce que tali boobu dañ ko inscrire woon si projet programme spécial de désenclavement bu Casamance. Ba tey dossier bi am na fu mu bloqué. Tali bi dafa am dimension sous-régionale, parce que képp ku jógee Guinée pour dem Diaobé, fii moo gën a gàtt. Et puis aussi ñun Médina Gounass muy fii, ah, chaque année am nañu ay pèlerinage yu dul jeex ci àddina bi, nit ñi dañuy bàyyeeku foofu pour ñëw Médina Gounass. Loolu yëpp c'est des arguments qui montrent que tali bi war nañu ko tabax franchement.
Wàllu kaaraange it soxal na leen.
On est au cœur du département, mais on devient les gens.
Dañu féete daanaka ci xolu département bi, waaye dafa mel ni ñoo fi gën a enclavé wu. Bandi yi gën a dangereux yuy war ci boor bi, ci suñu côté bi la ñuy faral di ñëw laxatu. Looloo tax war nañu am ab détachement bu armée wala bu gendarmerie ndax ñu jëlee fi yooyu samba boy, ndaxte ñoo ngi à 30 kilomètres de Vélingara, 30 kilomètres de Kaléfourou, 30 kilomètres de Manda Douane ak 30 kilomètres de Diaobé. Leneen bu fi xewee, balaa nga jot takk der yi day jafe.
À 30 kilomètres de Diaobé. Alors un problème qui se passe ici, pour saisir la gendarmerie, c'est assez compliqué.
Laata nguur gi di fa yegg si, municipalité bu seeni gox musul tey di fa jéem a def dara. Looloo leen tax sumb ay projet yu bare ngir jëmale kanam goxu Bonkonto ak li ko wër. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo foofa ca Kolda, ca Vélingara ak ca Médina Yoro Foulah. Une heure tegal na fa 13 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen ak ñaareelu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Soxna Absa Faye naka démb demoon ca pépinière bu Mbour jëbaleen ndimbal. Laataloon nag awo njiitu réew mi di na Marie Khone Faye, moom tamit demoon ca Njagañaaw, da leen doon jox ay ndimbal. Laaj bi nag jëm ci wàllum première dame yi di soxna njiitu réew mi, lan leen yoonal ci Sénégal, ndax xam na ni statut ak tamit seeni jëf nan lañ ko war a doxale. Gës leeral yi ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Boo xoolee bu baax, première dame amul statut Sénégal, daanaka dañ ko importé feneen, ñu jox ko gëddëm. Moo tax kon ñuy woowee première dame nekkul ci suñu culture. Bu ñu sukkandiku Abdou Fouta Diakhoumpa, nekk inspecteur du travail à la retraite, am xam-xam ci wàllu woowule.
Jabaru président amul du président, jabar mi ngi mel ni doomu président. Beneen bi mooy jabaru président, si li ma xam daal, amul benn texte maanaam bu koy may ay sañ-sañ ou bien ay man-man si yorinu réew mi. Loolu jëkkëram lañ ko dénk. Kon la gën mooy mu def ñuy def social, maanaam jàppale néew di doole, lu mel ni koor gi ñu jënd, comme Yàlla dina leen may ay doole am ñu jënd dara di jàppale nit ñi. Seen jëkkër aussi buñ demee campagne ñu accompagner leen ak yooyu. Mais bu ko weesoo, comme pouvoir bi, comme ni doon wax, Première dame ma nommé, ku nekk fàtte na fi, fàttaliku na Mbagnick Ndiaye maag diw première dame ñu nommé. Xam nga loolu moom ëpp na. Kon liñ mën a jàpp daal mooy ñoom war na noo mën a jàppale seen jëkkër, mais ci suuf.
Première dame bi gën a fës Sénégal, boo xoolee bu baax, mooy Marième Faye Sall, Viviane Ver bu Abdoulaye Wade wala Elisabeth Diouf mi doon jàppale Abdou Diouf wàllu social. Waaye nag seen organisation yi, boo xoolee bu baax, dañuy arrêté bu seen borom kër jógee ci bopp réew mi. Léegi nag question bi mooy kan mooy première dame ci Sénégal bi ñu toll nii, ndaxte Diomaye Faye ñaari soxna la am.
Si système polygamie, maanaam kujje, mënoo wax ne ku jëkk gi la, mënoo wax mujj gi la. Dëgg la nag, si sun aada aawo bi mooy ëpp la plupart du temps prérogative si kër ni ñaareel bi, ndax yu bari bu ñuy wax mooy dañuy wax yaay mag jiiteel.
Fu mu toll nii, question bi kenn mënu ci répondre. Toujours est-il que ñaari soxna yépp, ku nekk mi ngi commencé yëngatu ci espace public bi.
Mouhamed Ali mu baax wax lu soxal wàllum diine ak catholique yi tàmbale seen koor nag tey jii, ñu war a woor nag 40 fan. Kon ci lu ko dalee tey jii, tax nag ñu demale leen ca Tëngéej, ca école Immaculée Conception ba fa nekk. Foofu nag jàngalekat yi ak élèves yi tey defal nañ leen doomu taal ci àllarbay doomu taal ji, ñuy waajal nag dugg ci li nga xam te ne mooy koor gi. Reportage Abdou Diouf Diagne.
Ci biir école Immaculée bu Rufisque, élève, jàngalekat ak sax ay wayjur fees fa dell. Ñoom ñi ne nag daal di ñëw ngir màggal li ñu duppee mercredi des cendres, muy nag bés bi nga xam ne ci la suñ mbokk chrétien yi di door li nga xam ne nag moom mooy seen koor. Bi 8 heures jotee ci la élèves yi nag daal di génn sol seen ay uniforme, daal di fees ci kuuru école bi nga xam ne dañu ko transformé nag bërëbu jaamukaayu Yàlla. Joseph Théophile Ndiaye élève la, moom nag yëg-yëg bu foor la daal di am.
Dama def benn bonheur bu neex te lu mun na def ci man impression bu mel ni dama kontaan ci man, dama kontaan ci ñëpp.
Ñu daal di koy defal croix bu cendre nag ci jébi. Marie Thérèse Biaye di ñu xamal solo si nga xam ne nag bëccëg gi moom la am ci ñoom.
Daf may fàttali rek ne man suuf la, te bu ma dee it suuf lay doon, kon waruma aj sama bopp, dama war a suufeelu, gën a farlu ci mbëggeel, surtout ci mbëggeelu sama morom.
Pierre Jean Latir Ndiaye teew ci bërëb bi, moom li ko tax a jóg nag mooy fexe ba am ay cendre yoo xam ne daf koy yóbbul ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw te ñu nekk ci kaso bi ñu jagleel jigéen ñi fii ci Tëngéej.
Donc mercredi bële weesu nag, ñoom dañu ne woon bëggoon nañ mën a am cendre comme ñëpp ñi nga xam ne dañoo libre ci biti. Loolu waroon noonu ma bëggoon gis curé bi, rappeler leen ne tey su fekkee mën nañ jaar juste à côté rek, mën leen jox ñoom tamit cendre, dina nekk lu baax a baax ci ñi nga xam mooy détenu yi.
Bi ñuy jeexal choral bi, daal di amal nag ay woy, daal di gunge ndongo yi nag ñu delluwaat ci biir classe yi, seen dënn yi nag fees dell ak i leer lu leen di may nag ñu daal di mën a door ak jàmm weeru koor wile. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Koor gi nag di carême bi nekk na jamono joo xamante ne li ñuy xaar ci ki nga xamante ne mooy way gëm bi mooy nag jéggalu, wante tamit tuub ak tamit jàppalante. Dañ ci déglu leeral yu abbé Alphonse Biram Ndour, nekk curé paroisse Saint-Charles Borromée nekk ci Gorée.
Alarbay doomu taal yi nag, li ko wundu moo di, li ko sabablu moo di ñu gën a sóobu ci wàllu tuub dëgg te dellu si suñuy xel ak suñuy xol ci borom bi suñu Yàlla. Tuub dëgg te suufelu. Wàllub koor gi dëgg la, mandu la ci lekk, waaye rawatina soppi jikko, soppi xar kanam gi nga xamante ni dafa war a gën a méngoo ak li borom bi suñu Yàlla santaane. Looloo war la sax bu ñuy diw doomu taal gi ci taalibe yi, am na ñaari kàddu yu ñu mën a wax. Ba ca jiitu mooy na nga fàttaliku ne yow ci sa bopp pënd nga, suuf nga, te na nga dellu ci pënd nga. Loolu wane na ñàkk solos gi àddina gi, dundu doomi aadama ñàkkee solos. Ba tax na ñu war di fàttaliku toujours ni ca Yàlla la ñuy jóge, ca moom la ñuy dellu itamit. Kon li ci diiru àddina gi dañ ko war a rafetal ngir mu gën a mën a méngoo ak li borom bi Yàlla bëgg. Ñaareelu kàddu gi mooy tuubal te nga delloo si nangu égle gu baax gi, égle yu neex yi, injil yi, maanaam évangile yi. Loolu nag dañuy woo ngir ñu gën a mën a méngale suñuy jëf, suñu nekkin ak li borom bi santaane.
La borom bi santaane nag, mën nañ ko jaarale ci ñaan yi, mën nañ ko jaarale ci woor gi, mën nañ ko jaarale itamit ci tuub bi nga xamante ne moom la ñuy xaarani si ñun, ndaxte xam nañu ne ay néew ji doole lañu, ay bàkkaarkat lañu. Kon diiru 40 fan la ñuy woor ngir mën a fël na ci njolliwu résurrection ba, dekkaliku gi nga xamante ni moom mooy maanaam xewte gu gën a mag ci biir diine gi, te ñu koy xumbal ci dekkaliku borom bi Yeesu Christ.
Mu nekkoon abbé Alphonse Biram Ndour, di curé bu paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée, di ñaanal ñëpp kooru jàmm. Catholique yi ñu leen di wax bon temps de carême, jullit yi tamit di leen di ñaanal kooru jàmm, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, def ko ay ngëneel.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, dañ ci ànd ak Fama John. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy tàmbali ak président bu Ghana, John Dramani Mahama, ma nga ca Côte d'Ivoire tey jii.
Président bu Ghana di fa amal visite état ak visite xarito. Moom ak naataangoom Alassane Ouattara daañu waxtaanee cacao bi nga xamante ne ñaari réew yi dañ koy bay, daañu waxtaanee CEDEAO ak yeneen i ponk. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Ka wuutu Nana Akufo-Addo daal dinay agsi ca Abidjan niki àllarba gi ngir waxtaanee wàllum politique ci sous-régional bi ak enjeu économique yi diggante ñaari dëkk yi. John Dramani Mahama ak Alassane Ouattara daañu am ab waxtaan, gannaaw gi ñu daal di def ab point de presse foofee ca palais présidentiel bi. Chef de l'État ghanéen bi nag bëgg na relancer yenn ci ay dossiers lu ci mel ni lutte contre la criminalité, naka noonu itam congu ko terroriste yi ci frontières yi nga xamante ni ñoo ko bokk. Ñoom ñaari leader yooyee nag daañu waxtaan itam ci lu soxal cacao bi, ndax bëgg nañoo yokkal ña nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum cacao bi, waaye itam nees mën a def ba gën a ñoŋal qualité récolte yi. Ci atum 2016 nag, Côte d'Ivoire moom wanoon na cofeelam ci dëkk bii di Ghana mi nga xamante ni moom it taxawu woon na ko gannaaw crise post électorale bi amoon atum 2010 jàpp 2011. Te foofee sax daw làqu ya lim nga mi nga tolloon ci 10,001 ci ay doomu aadama.
Soda Thiam. Fama, dañuy way dem ba réew Mali. Foofu nag nangu gu ñu nangu alalu juróom-benn jihadiste wéyal nañ dogal boobu.
Bamako li mu gën a bëgg mooy gën a xeex def ko te ñawte fi ñuy woowee ay jihadiste. Looloo waral ministre malien bu yor wàllum koom ak finance daal di signé ab arrêté ngir yokk diirub 6 weer ni ñu dakkalee koom-koom ñi nga xamante ni dañoo njort ni ay jihadiste lañu. Bokk na ci ñoom ab lim bu takku boo xamante ni ñi ngi bokk ci FLA, di Front de libération de l'Azawad. Autorité malienne yi nag ne ñu sanction yooyu la boo gisee ñu jël ko, dañuy bañ ñu am koppar bu ñu financé terrorisme yi. Ginnaaw loolu nag, lancé nañu ab mandat d'arrêt international ci lim bu takku ñoo xamante ni jàpp nañ ni boobu ba léegi ñoo tax Mali teew a am jàmm. Ñu dem ci beneen dëkk boo xamante ni moom jàmm nga fa, muy diggante Maroc ak ñi di waa France. Ñoom nag déggoo bi ñu ngi koy dëggal, ndaxte say ay bis gi ñu ne ministre français de l'Intérieur Gérald Darmanin dana fa dem ab visite, ginnaaw nag ki nga xamante ni moo di Emmanuel Macron mbaa bokk Rachida Dati di wane rataxaay diggante Maroc ak France. Ci noonee sax waa France ñoom waxoon nañu ni nangu nañu ni léegi Maroc digganteem ak ñi nga xam ñoo di Algérie doon xëccoo Sahara bi, waa Maroc ñoom ñoo ko moom. Looloo waral nag France daal di xamle ni bu yàggul dara daañu ubbi sax foofee nga xamante ni moo di ca région boobe ab consulat. Bu ko defee gën a loolu gën a wane seen rataxay diggante kon diggante Maroc ak ñi nga xamante ni ñoo di waa France. El Hadj Ndiogo.
Wax ci leneen, président Amérique Donald Trump wax ne naataangoom bi di Zelensky, di président Ukraine, bëgg na jàmm.
Démb ci ngoon bu muy amal ab discours ci kanam congrès bi, Donald Trump yëkkati kàddu yi, nee na Volodymyr Zelensky da ko bind ab leetar ngir wax ni Ukraine noppi na ngir ñu toog ci table des négociations, bu ko defee jàmm daati am. Waaye nag waa Ukraine dëggaluñu ni lettre bi am na. Waaye Donald Trump moom xamle na ni aljuma bi passé réunion bi nga xamante ni am na diggam ak Zelensky, la fa xewoon moom rëccu na ko te du noonu la ko bëggee woon. Nee na nag mi ngi koy rëccu bu baax. Nee na jot na ngir ñu taxaw nag daal di arranger mbir yi, bu ko defee jàmm daal di am, waxtaan daal di am, dellusiwaat diggante Ukraine ak Russie. El Hadj Ndiogo.
Jaajëf soxna Fama.
RFM Sport.
Tàggat yaram ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wax ci ndëpp gi waa nawetaan doon amal fa bëgg ay coppite gannaaw ndaje boobu nag, ñi nga xam te ne ñoom la mbir mi soxal di ci joxe seen xalaat.
Bokk na ci ñoom waa Tambacounda ya, ku nekk ci ñoom yëkkati nga sa kàddu. La nu waxee nag te bokk nu fa nu nekk mooy daal coppi moom faw mu am, ndax yëf yi nii mu mel nii ci réew mi jéggi ñu day jéggi day goo xam ne buñ ci teelee jóg leneen dina xew, te su boobaa loxo ji dem gémmiñ. Pape Ousseynou Diallo.
Coppite yu ñu fas yéene amal ci mouvement nawetaan bi nag daal dinañ ko rafetlu fii ci diwaanu Tambacounda. Secrétaire administratif bu ODCAV de Goudiry mi ngi koy rafetlu ginnaaw recommandation yi nga xam ne génn na ci waxtaan bi. Duga Sissoko.
Dama gis ne dina régler problème yu bëri yu ñuy jànkonteel si biir stade yi. Bu état du Sénégal jëlee ne da koy réforme, loolu dinañ ci ànd, dinañ ko saluer.
Aliou Jara nekk ci Koumpentoum moom it daal dina rafetlu initiative bi nga xam ne jël nañ ko, ndaxte mbirum nawetaan nekkul rek football, dañu war a dugg ci théâtre bi ak yenn ci set setal yi.
Mouvement nawetaan yi dañ koo tënk trop ci football. Boo déggee nawetaan du football kese. Nawetaan lu ne nga ci set setal, théâtre, lu bëri yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi ci nawetaan. Mais ñun football bi rek lañ topp. Ñu bàyyi xel stade yi li fay xew, di xeex, di dóorante. Nawetaan sax da ngay dégg match bi jeex, rey nañ diw, ñaari équipe bi ñu ngi xuloo. Du loolu du nawetaan au fait. Nawetaan dafa war a boole, ndax sport la, culture la, day boole, day juboole, day dajale.
Lamine Ba bu ODCAV bu Tambacounda tamit rafetlu na ko. Bu ñu sukkandikee ci ay kàddoom nag, nee na mouvement nawetaan dafa war a nekk benn royukaay.
Bu ñuy def promotion yenn valeurs yi, day dimbale lu bëri ay mouvement nawetaan bi. En plus également, le fait ne dañuy réunifier baax na ñu mu nekk benn. Nawetaan vacances yi ñoo ko tax a jóg, mais bu demee ba déborder ba dugg ci année scolaire, wax dëgg Yàlla gis naa ni parfois day perturber ay yeneen i inconvénients yoo xam ne franchement du lu ñu gënal.
Ginnaaw waxtaan bu ñu amaloon ngir suqali li nga xam ne moom mooy nawetaan bi nag, bokk na ci ay recommandation yu bëri yu ci génn: circonscrire li nga xam ne moom mooy nawetaan bi ci période vacances citoyennes yi ak engagé mouvement nawetaan bi ñu orienté seeni activité ci lu soxal wàllu civisme ak citoyenneté. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Nu wax Coupe du Sénégal si ñetteel bi journée tey jii nag: Esamay Kaffrine nooy suwe, Casa Sport ay Saloum, Stade de Mbour Sonacos, Bambey dalal Jamono Fatick, Génération Foot dafa seeti waa Jambar ca Saly, Walidane ak waa Linguère, Wakam laale ak waa Duc, HLM Dakar Guédiawaye Football Club, Gorée jongante ak waa Oslo.
Gannaaw bi réew mi ñu wax ci football ca tubaab ya ak Ligue des champions, ñuy wéyal huitième de finale aller yi.
Bokk na ca jongante bu gën a fës tey ji ñu koy xaarandi, muy dox diggante Paris Saint-Germain ak Liverpool. Cheikh Tidiane Diagne jàngat na taxawaay ñaari équipe yi ci fukki ay bés yi nu weesu. Cheikh Tidiane Diagne dina jàppandi.
Gannaaw ba mu nekkoon ci ay jafe-jafe ci li nga xamante ne moo di phase de poule lii di Ligue des champions, 15e place la Paris Saint-Germain daal di mujjee. Paris Saint-Germain nag gis nañu ni boobook léegi dafa daal di kon bokk wéy di am ay ndam. Bi nga xamante ni moo ci gënoon a fës moo di seen diggante ak Manchester City. Paris Saint-Germain daal di ko daan 4-2 ci janvier bi ñu daal di weesu. Waaye ba loolu weesoo, gis nañu Paris Saint-Germain gannaaw ba mu taseeg barrage équipe bi nga xamante ne moo di Brest, daal dina ko dóor 3-0 laata muy làbbaliwaat 7-0. Paris Saint-Germain di wéy nekk ci yoon googule gannaaw ba mu daanee équipe bi nga xamante ni moo di Lille ci Coupe de France ba ñu doon amal lii di demi-finale 4 buts à 1. Loolu nag ci firnde moo di 10 jongante yi nga xamante ni Paris Saint-Germain daka tegle yépp di daal di am ndam laata muy janoog ñi nga xamante ni di waa Liverpool tey jii ci ngoon gi. Liverpool nag moom gis nañu ni si wàllu Ligue des champions dafa daal di tegle juróom-ñaari victoire, daal di gagné équipe bi ci mel ni AC Milan 3-1, Bayer Leverkusen 4-0 ak Real Madrid 2-0. Ba tey waa Liverpool di wéy di nekk ci bopp raw gàddu championnat bu Angleterre gannaaw ba ñu teglee ay ndam yu am solo seen diggante ak Manchester City ak itam équipe bi nga xamante ni moo di Liverpool. Liverpool ren gi bokk ci équipe yi nga xamante ni mën nañoo njort ni war nañoo mën a jël li nga xamante ni moo di Ligue des champions. Tey jii nag seen jongante ak ñi nga xam ne ñoo di waa Paris Saint-Germain mën nañoo jàpp ni du yomb, ndax équipe bu Paris bi gis nañu ay joueurs yi nga xamante ni dañ cey dal di ràññee ko bu baax a baax, ku ci mel ni Ousmane Dembélé daal di dugal lu toll ak 21 but ci 16 match yi nga xamante ni jot na kaa amal. Te rax ci dolli am itam yeneen naataangoom yi nga xamante ni mën nañ ko jàppale ci yoon googule, ku ci mel ni Bradley Barcola, seen nouvelle recrue bi di Kvaratskhelia ak Désiré Doué mi nga xamante ni fi mu toll nii mi ngi ci forme. Équipe bi nga xamante ni moo di Liverpool ñoom nag dañuy compter ci ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah di doomu Égypte, jot a dugal lu toll ak 30 but ci saison gile. Waaye boo moytul mën naa weet ci yoon gi nga xamante ni moom la daal di nekk, ndax am na yenn ci ay joueurs Liverpool yi nga xamante ni gi lay jongante seen diggante ak Paris Saint-Germain duñu ko daal di teewee. Jamono ji ñuy wax ak yéen, attaque Paris Saint-Germain ak Liverpool doon yu gën a xarañ foofu la ci Europe, ba tax na am nañu yaakaar ne gi lay jongante dina neex lool ci diggante Paris Saint-Germain ak Liverpool.
Yeneen jongante yi di dox diggante Bayern Munich ak waa Leverkusen, Barcelone dafa fekki Benfica Lisbonne, Feyenoord de Rotterdam Laaleeg waa Inter de Milan, Alaji Ndiogu Diène.
Match boobu match la de, PSG Liverpool match la de.
Paris Liverpool 20 heures.
20 heures, incha Allah, bu ndogoo ba pare.
Rabbi, bu nu ndogoo ba noppi.
Incha Allah.
Ba maa dinaa moo yore desk ndogu bi fii.
Macha Allah.
Tubarkal.
Jàmbaare de.
Tubarkal, tubarkal.
Match boobu loo ci wax?
Paris Liverpool. Ah, Liverpool de, tubarkal, fi mu toll nii dañ toll ci taxawaay boo xam ne naq dina jongante lool. Waaw, ndax boo dominé championnat Angleterre ni ñu ko dominé phase de poule yi, ñu dominé phase de poule yi ci Ligue des champions bi, dóor équipe yi mag yi ñu dóor, ñoom ñooy favori ci kanam Paris Saint-Germain. Waaye football waxul dëgg. Football ak làmb ñooyam, waxuñu dëgg.
Reen ñàmbi la.
Waaw, reenu ñàmbi la.
Jaajëf Dieng.
Tubarkalla.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diggante 2021 ba 2024, manifesté politique yi amoon ci réew mi, Réew mi quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne am nañu léegi takk bu wér ci ña ca loro. Kuréel guñ naan Cartographie Sénégal ñu def ab xayma di xam ne ne 60 doomi aadama ak juróom ñoo ca ñàkk seen bakkan ci yooyu la manifestation. 49 Ndakaaru la ñu faatoo, 19 yee ca des ñoo nga ñàkkee seen bakkan ci Ziguinchor. Ci 65 morts yi ñu wàññi, 51 yëpp balu fetal la ñu leen rey. Ki gën a nekk xale ci ñu faatu ci manifestation yi, nee nañu 14 at la amoon, ke ca mag amoon 53 at, maanaam 53 ans. Ñi faatu ba tey, genn wàll gi ay ouvrier lañu wala ay mécanicien. Ràññee nañu ci ay élèves ak i étudiants. Enquête dina kay nañu collectif citoyen bi di Cartographie Sénégal nee nañu ci diggante weeru juin 2023 jàpp août 2023 ci la yëf yi gënoon a tàngee, ci la yëf yi gënoon a tare, ci la yëf yi gënoon a méttee, ndax ci diggante boobee rek wàññi nañu ci réew mi 40 doomi aadama ak ñaar yu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi. Bu weesoo 51 nit ñuy fital ñu faatu, am na ci ñaar ñoo xam ne dañ leen a mitital, maanaam torture leen ba ñu faatu, am ci yeneen 11 yoo xam ne ci yeneen anam la ñu faatu. Enquête dina kay dolli ñu ne ci jamono ji état bi di waxee 79 morts jàpp 81 morts, Cartographie Sénégal ñoom 65 morts la ñu gis. Source nañu mu des léegi nag ñu xam ban moo ciy xayma bu baax bi, ne waa ANSD bi ñu gëstoo ba pare, 79 morts la ñu gis. Waa Cartographie Sénégal ne leen matu ko, 65 morts la, maanaam 60 doomi aadama ak juróom ñoo ca faatu. Juróom-ñeenti xale yi faatu woon ci lakk gi amoon Médina fii ci Ndakaar, Walf Quotidien moom la xëy di ko fàttali ko ba dañu wax ne tiisooy ba mu amee ak léegi def na 12 at ci tey. Sëriñu daara ba ca ñàkkoon ay ndong ak yaay xale bu jigéen bi ci faatu woon ñoo ngi koy fàttaliku ci biir journal bi. Babacar Niang mi délégué de quartier bi mbiri xewoon, mi nga xam ne ci Walf Quotidien ne li indi woon jéyee ji ba léegi jógewul ca quartier ba, ba léegi danger baa nga fa. Feneen fu danger am, Tribune nee nañu mooy ci waxi Ndar yi, ne fuite de gaz bu ñu ne dafa am ci plateforme yu GTA yi def na 2 semaine boobu ak léegi moo ko waral. Le Quotidien ne ko moom koy jaaxle gi foo ko natt wees na ko, moo waral ba état bu Mauritanie, ONC ak acteur de la mer yi ñoo ngi ci alerte gu mat sëkk. Ñeneen ñuy alerte ndaxuk jaaxle, Direct News nee nañu mooy mbokki Farba Ngom yi. Li tax nee nañu mooy Farba wérul, bu yàggu rek la fi defoon AVC. Ay awakaam joxe nañu këyit wu wane ne Farba wér géeramam dese naa dëgër, waaye terewul ba léegi ma nga ñu tëye ca kaso ba. Procureur bu pôle judiciaire financier, ku bëgg a xam mooy kan, xooli ko ci xët mu njëkk L'Observateur. Abdoulaye Sylla la tudd. Ay jaar-jaaram moom procureur financier bi ba ci ni mu doxale woon ci mbirum Boffa Bayotte, L'Observateur mi ngi ci wax lu bari. Bari na ay travailleurs yu nekk ci AIBD yuy ŋàññi doxalinu directeur général ba Cheikh Bamba Dièye. Lii Quotidien moo ñu ko xamal ba dañu wax ne ñoom travailleurs yi nee nañu Cheikh Bamba Dièye ni mu yore AIBD waroon na lool ak jub, jubal ak jubbanti gi gaañi di woote. Cheikh Bamba Dièye recruté na ci aéroport international Blaise Diagne lu ëpp 120 travailleurs, def fa 60 nomination ak lu teg. Ñi mu jël indi leen ci aéroport international Blaise Diagne ñu fay liggéey, lii Quotidien nee nañu travailleurs yi nee nañ ñu ca bari ci parti bii di FSD/BJ ca la ñu bokk. Waxi viol jolleeti na ci réew mi. L'Observateur nañu démb lañ ko doon àtte ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar. Benn xale bu ñu naan Cheikh Fall, am 24 at, maanaam 24 ans, moom la jabari bàyyam jum ñaan Juma Juuf tuumal ne da ko violé. Lise ko nañu moo tax it démb ci tribunal ba lu ne dégg nañu ko ca procès ba. Mujj gi procureur bi dafa toogoon di leen seetaan. Source waa xëy di ñu jottali li Cheikh Fall wax ca kanamu baar ba ngir défendre boppam. Nee na bu dee viol am na, tantam moo ko violé, ndax tantam jii di Juma Juuf moo sangu ba génn, yónni xale yi boutique bi, ñëw fekk ko fi mu tëdd, mu dindi ab sërëm def yaramu neen tim ko. Nee na ci la tekkee sama pantalon ne ma xaaral ma wan la ni ñu koy defe. Cheikh Fall ni juge bi: man jànq la, lu ma xam sama tantam moo ma ko xamal.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Gis-gis. Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy campagne ñu njaayam gerte gi, 3 weer ci tey biñ ko tàmbalee, ban xayma leste mën a def ngir waxtaan ñu mel. Daañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Cissé, moom nag moo jiite Association des producteurs du bassin arachidier. Monsieur Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak sunu naataango Makhtar Sall, di taskatu xibaar ràññeeku ci wàllu mbay. Makhtar, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogou, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Cheikh, di nuyu seen auditeurs yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, yow lay tàmbale ci 5 fan ci weer décembre campagne yu njaayam gerte bi tàmbali woon. Ci ndoxteel yi, yéen waxoon ngeen ay jafe-jafe yoo xam te ne amoon ngeen ko, amoon na ci lu ci mel ni gerte nga xam te ne ren bëriwul, wante tam ñàkkum xaalis bi amoon ci ndoxteel yi. 3 weer gannaaw gi, ndax mbir yi soppeeku na wala am déet, ba léegi fa woon na woon?
Waaw, foo na woon rek, parce que wax dëgg Yàlla situation bi xaw na doy waar, doy waar dans la mesure où ñun bi mu déparé, alors tëralin bi dañ ko waxoon ne tëralin bi taxu koy demee noonu, parce que waxoon nañ ne tëralin bi baaxul. Waaye comme que dafa am ñoo xam ne dañuy wër ndomb tout le temps, li fi ñëw lu nekk ñu wër la ndomb, dañ lay pousse ba nga xam ne yow li ngay wax du am fayda, du am fulla. Finalement buñ demee ba ci biir sax, newoon naa ko ne ministre nag li ma wax nii am na, dana am ñu ñëw sa bureau fëgg la ne la moytul Cheikh Tidiane Cissé, waaye loolu moo waral.
Nga baal ma sax, moo wax ñu leeral ni waa ministère agriculture ak waa Sonacos jëm leen boole ci waxtaan wi, waaye sottiwul. Mën nga yëgal.
Effectivement, donc loolu mooy problème bi. Tëralin boobu nag moo indi lii mi am nii yëpp, moo ko fi indi, parce que problème bi mooy que ne man dama noon ne comme que Sonacos mu ngi fi yore gerte daaw, na ko jël, dégg nga maam, lépp mënu koy curé, dawal na machine am. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ñuy dawal seen machine yi, waaye mënut a nan lépp lenn li mu ci mu seede ci, dégg nga maam, lu ñuy wax copéol. Li ci des, comme que baykat yi ñoom fi mu nekk nii dañ nekk ci difficulté, production baaxul, ñu indi chinois yi ñu jënd ko, ñu yóbbu ko, au moins ñu bénéficier wu si concurrence bi, prix bu baax, parce que ñun bañ déparé ci production dañ doon 100 moo baax. Donc ni ko noonu mënoon nañ am 100 ba le plus, mais finalement loolu yëpp ñu jaxase ko ba nga xam ne situation bi dem na ci niveau bu nga xam ne fi mu nekk nii presque à la limite mbapat moo am, parce que pour nga gis prix 305 lu jafe la. Ñii ñu ngi jëndee 290, 275, ba fi mu nekk nii biir Casamance ñu ngi ma fay oo ne ma seen gerte amul ku leen ko jëndal, te ñu ngi leen ko jëndee 290, des fois ñu mbapat ko ba 275. Donc boola boolante lépp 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 lépp, je pense que ne tort bu ci bëree bëree bëri, man damay wax ne ministre bi en personne moo dul dégloo. Ba pare, dégg nga maam, dafa mel ni gàmm nit ñaa ngi ko koy jéem a taxé ne moom daal borom néew, borom doole ji daal, borom doole ji day lay gën a waxal ci ñi nga xam ne, dégg nga maam, ñoo nekk acteur à la base pour mën a wax li nga xam ne mooy di exister.
Maanaam baykat yu mag yi lay gën a favoriser que baykat yu ndaw yi.
Baykat yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci suuf si te ci suuf si, nga xam ne lépp lu xew à la minute ñu mën la koy wax à la minute, dégg nga maam, du bokk ki nga xam ne moom dafay wax rek lu nag bi duufee, dégg nga maam, pour mën ci am saamam bu mag. Donc kooku du bokk ak ki nga xam ne, dégg nga maam, daf lay wax li nga xam ne moo existé ak li nga xam ne mooy intérêt, parce que réew mi dañ ko jël ci anamu ne nañ ko changé, dugal ko ci intérêt yu nga xam ne ñëpp a koy bokkandoor. Boo xoolee doxalin bi sax nga xam ne foofu la nit ñi jëm, parce que fi mu nekk nii mënatuñuy toog, dégg nga maam, taxas féetoo boor yooyu dafa war a jeex ci réew mi.
Ah, mais Cheikh Tidiane, jamono ji buñ fa tolluwaan da nga doon gis, dégg ay ñaxtu yu bëri ci baykat yi di jàmbat saa su ne, fu ne nga dégg leen. Ren loolu nemmeekuñ ko, ndax loolu day firndeel ne ci sur le terrain problème yi bëriwul.
Non, je pense que ne nit ñaa ngi wax, wax dëgg Yàlla, parce que fi mu nekk nii aussi boo koy xool ci àll bi fi mu nekk nii, ñun ñiy wax peut-être saa su nekk ñu ngi wax, mais problème bi mooy que ne gerte amul, gerte ci boppam amul. Ba pare fi mu nekk nii xaalis amul, nit ñëpp xam nañ ne xaalis amul ci réew mi, ndax boo xoolee, dégg nga maam, Cour des comptes ni mu waxee ak, dégg nga maam, nu xaalis ñàkk a amee, nit ñi boolu muñukaay boobu presque lañ gën a mën a am, parce que dafa am calmant bu nga xam ne fii nii moo leen wan ne leen ne xaalis amul ci réew mi. Kon nag bu yeboon tim nag boo doon yuuxu de doo mën a wàccee weer bi wala doo mën a wàccee biddiw yi. Donc loolu gën lay waral, dégg nga maam, lu ci bëree baree bëri nit ñi muñaale ko pour xam ne situation moo ko tëralee. Waaye nag mënoon nañ ko defar defarin bu gënoon a rafet ba nga xam ne vraiment li nga xam ne, dégg nga maam, moo fi nekk tey ji mënoon nay dawoon ci dawalin bu nga xam ne moo doon gën ci askan wi, moo doon gën ci, dégg nga maam, état bi, parce que bi ñu xamee ne xaalis amul, vraiment mënoon nañu génne formule bu nga xam ne comme formule bii ma la wax, parce que bu boobaa ni ko doon exportation li fi nekk ñuy wax 750 000 tonnes, te yaakaaruma ko sax, ni ko doon raafal nañ ko ba mu dem. Ñi fi nekk, dégg nga maam, gerte gi fi nekkoon daaw ñu distribuer leen ko ba déwén ak déwén. Parce que damay wax ne agriculture, tant que restructuré wuñ ko ba defaraat ko defarin bu nga xam ne, dégg nga maam, bu am solo lay doon, peut-être nañ ci ñëw boo ma interroger pour ma wax la ni ñu ciy doxalee.
Nañ ci ñëwaat, nañ ñëwaat si loolu.
Bu boobaa, dégg nga maam, ñu mën a am lu nga xam ne ëllëg si biir coow du bëri.
Nañ ñëwaat ak yow Cheikh Tidiane Cissé wala waxtaan wi. Laataa ñoonu dañuy ànd ak sunu nantango Makhtar Sall, xam bu baax mbay mi nekk ci terrain bi. Makhtar, yow 3 weer gannaaw campagne bi mu tàmbalee, yow naka nga gisee mbir yi ni mu tëddee?
Ah mais Ndiogou, mbir bi ni mu tëddee kooku moom du wett kenn, ah, parce que du fekkee dañ dellu gannaaw d'abord nu xool ñi nga xam ni ñoo amee xaalis bi te ñoom ñooy jënd gerte gi, muy ñu ñuy wax opérateurs yi. Ñooñu lu toll ak 3 at ñoo ngi leen ameel xaalis boo xam ni ñoom, ndax ñoom ñooy financé campagne yi. Loolu ñuy jëkk xam, ñooy financé campagne agricole ak commercialisation. Ñoom léegi du fekkee ñoom jëndi wuñu gerte, moom amul xaalis du moins pour jënd gerte, daf lay wër campagne boobu moom du nekk campagne.
Mais ñoom jamono yële weesu, nguur gi, ministre agriculture xamale na ne am na 70 milliards yu neen jagleel ni bor yu neen war a fay.
Très bien, foofu laa doon ak léegi, waaye bul fàtte ni ñoom daf banque yooyu nga xam ne LBA, la banque agricole, nga xam ne ñoom moo amee affaire xaalis ak yooyu, xaalis ba duñ ko foofu lay jaar, te xaalis ba du fa jaaree. Ñoom li nga xam ne amee loonu ko banque ba moom dafay dikk jël d'abord xaalisam. Du fa gis, du ko jëlee ba pare, lan moo fay des? Tuutee fay des. Loo tax nga dégg temps yi gouvernement bi def naa démb, bërki démb, ñu ne am na 36 milliards yoo xam ne dugalal na leen ko.
36 milliards.
Mais même du fekkee ne encore xaalis dafa des, banque moom dafay jël xaalisam ba pare, ah, dogay bàyyi ñenn dem. Te tey jii du fekkee ni opérateurs yi am na ñoo xam ne gaa ñoom xaw nañu am doole tuuti, mën nañ demal seen bopp, mais par contre ñi si ëpp kooku ñu ngi noonu, dañ leen war jàppale pour nu mën dugg ci campagne bi. Bu njëkk ba daan nañ def li nga xam ne moom nam daan wax avance sur facture, maanaam Sonacos moom moo daan jox avance, yow daal nga dem jënd gerte indi, yooyu nag dana ko daan jënd après. Mais yooyu léegi nekk na loo xam ne amatul. Donc léegi opérateur bi fii mu nekk nii moom amawul xaalis boo xam ne moom mën na dem jënd gerte gi. Kooku moom du ko amoon mën na dem jënd gerte gi, parce que gerte gi quand même li ñu bay barewul, ñoo ngi wax ay 800 000 tonnes, waaye ñoom foo xam ne gerte dana fa nekk pour nu mën ko am, kooku opérateur yëpp xam nañ ko. Mais actuellement problème mooy problème xaalis, voilà, loolu moom moo fi nekk. Exportateur yi itam ñoo ngi cette fois-ci dañ leen bu leen dem exporter seen gerte d'abord, dimbali leen dimbali leen Sonacos ba pare.
Xaar leen ba pare ba ñu pare. Mais Sonacos, est-ce que moom ni muy jënd, gis nga ne li muy jënd mi ngi jënd di fay baykat yi ni ñu koy waxee, parce que ñoom dañuy wax ne ñu ngi seen objectif.
Voilà, Sonacos temps yi Non, moom ngaa fay bi moom amul problème, ndax moom fay bi gaa moom amul problème, ndax moom 48 heures moom lay fay. Bon, am na benn budget boo xam ne gaa moom taxawul naka temps yi sax dimbale woon na ay yenn opérateur 3 milliards pour ñooñu mën dem, mais moom tam xaalis boobu mu amee mënul continuer di ko joxe noonu comme ça rek, parce que du fekkee dafay fay dans 48 heures, il faut que tam camion yi nga xam ne ñoo ngi teer mu leen di fay. Donc affaire bi affaire xaalis la, mooy li nga xam ne mooy mbir mi dëgg dëgg dëgg. Te actuellement xaalis boobu nag moom moo taxawul fii tey jii Sénégal, mi ngi noonu. C'est ça le grand problème. Exportateurs yi bloqué nañ leen, chinois yi ñëw ñu. Donc tam producteurs yi ñoo ngi bëgg dee, parce que ñoom tam gis ñu ko jënd seen gerte. Mais gerte gi moom du fekkee ne xaalis bi daw na rek, daa gis opérateurs yi xam nañ ñoom fi ñu koy jëlee, mën nañ lay indi léegi ay gerte.
Te Sénégal, est-ce que Sonacos gerte gi yëpp mën na ko jënd? Mën na ko, non? Moom ñoom 300 000 la ñu wax seen objectif ren. Est-ce que gerte gi yëpp Sonacos kese mën na ko jënd?
Bon, c'est vrai que ñeneen ñi coppé wala yooyu ñoom jënd ñu. C'est pour permettre que moom d'abord en tant que quantité nationale moom dañ ko favoriser pour mu am. Loo tax d'ailleurs comme ni mu ko waxee léegi nu naaj les opérateurs pour nu kii ko ba pare. Mais ñoom am nañ quand même benn budget boo xam ne ñoom mën nañu si jënd gaa, bien que ñoo ngi àgg actuellement si 100 000 tonnes yu teg fanweer, loolu lañu déclaré gul quoi. Mais ñoom ñoo ngi nekk te dans le sud quand même am na gerte côté Kolda yooyu dafa nekk actuellement sax moom mooy zone bi nga xam ne léegi moom mooy le bassin, parce que jóge na léegi côté Kaolack à cause salinisation yi amoon côté yooyu. Léegi Kolda ak côté Ziguinchor yooyu la foofu gerte ñàkk foofu, même ay côté Dobu geeg Nioro yooyu gerte nga fa. Baykat yi ñoo ngeen ni pour ñu ñëw jënd seen gerte, mais nee ñu gisuñu kenn. Bërki démb rek ma non démb la sax maa ngi waxtaan ak Bassirou Ba, mu may wax moom mi ngi nekk sax si zone yooyu di wër, mais nee na gis nañu bari ñoo xam ne ñoo ngi amee seen gerte, mais gisuñu ko fi jënd. Effectivement c'est vrai, parce que léegi logistique bi nga xam ni de collecte moom lañ daan utiliser pour di jënd gerte, kooku amatul prix ba, amatul dara. Baykat yi léegi lu muy def, dafa daan toog këram chinois ba di ko fekk wala ñi nga xam ñooy exportateurs yi. Te exportateurs yi cette fois-ci bon mën nañ jënd grain teg, ñoom ñoo ngi dimbali Sonacos, mais bon mi ngi noonu, ah de mënul dem de. Koppar bi moom mooy d'abord li nga xam ne moom du taxawul moom dara du dem, te koppar bi nguur gi mën si joxe lu bare. Mi ngi noonu tam ñi nga xam ne tam également ñooy wër am xaalis duñ dugalee banque yi jël si tibb si xaalis bi lu bare pour ñoom tam fayu. Voilà la situation financière moo bloqué tout.
Nañ ñëwaat ak yow Makhtar, wéyal waxtaan wi laata la ñu àndaat ak Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane, wax nga ko, Makhtar tamit wax na ko, wàllum xaalis mooy ren problème bi ci campagne njaayum gerte bi. Moo ne day ci laata ñuy tàmbali ci conseil interministériel bi, nguur gi xam ne woon nañ jafe-jafe xaalis du am, ndaxte am na consortium ay banques yu bëri yu lëkkaloo LBA ak yeneen ngir koppar yi ci war ñu dimbalee ko ñi nga xamante ne ñu dugal ko ci campagne bi. Tey bu ñu demee problème am ci wàllum xaalis, ana lu ko waral, lu tax ba xaalis boobu génnul?
Waaw, xam nga formule boobu ñun dañoo xam lu ci nekkoon, parce que je pense que ne buñ ko xoolee ci man samay wax ci ren, damay wax ne loolu dana doon nekk lu jafe, parce que consortium bi dañ ko fixé woon un objectif de 30 milliards, mais ñi ci des, dégg nga maam, ñu utee ko ci kii. Mais ñun dañ leen yàgg wax ne leen ne ñun yàgg nañuy dégg wax jooju, 30 milliards d'abord du dara ci gerte gi. Mais en plus de ça aussi, fi ñu ko doon utee ji, ñu koy doon wax ay SPI, SPIC xaw ma, STIC xaw ma, ñooñu c'est des financements yu nga xam ne nit ñi dañ ko daan wax ba campagne jeex doo mën a jot financement yi. Donc loolu dañ ci daan douter. Mais je pense que ne lépp lépp buñ ko bolantee daal, man je pense que ne tant que structuré wuñ du dem. Structuration bi nag, man li may wax di ko waxaat di ko waxaat mooy il faut que ñu génne les coopératives communales. Coopératives communales yi dem arrondissement, dem département, région, national. National boobu chapeauté lépp, dégg nga maam, yore ko ci loxoom, dégg nga maam, di ko doxal. Dana am nombre d'adhérents bu mat, dana am xaalis, parce que boo amee caution solidaire mun na dajale ba 50 milliards. Banque bu mu ko tëral mbala fu mu ko tëral mën a lever 150 milliards mbala cent et quelques milliards. Mu nekk début de commerce, dégg nga, mu mën a wax ak état, mun a wuti ji ay partenaires extérieurs. Ñu ngi wax, dégg nga maam, ci problème, dégg nga, les magasins des témoins. Mun nañ dem ba ñoom ñu yore ko di ci dugal seen i produit. Produit bi dootul wàcce, dootul nekkati di def inflation, dégg nga maam. Mën nañ am service technique yu nga xam ne au niveau de chaque commune ñu teg fa, dégg nga maam, ay tracteurs yu nga xam ne administrativement c'est une structure technique moo fay nekk, mu nga xam ne, dégg nga maam, dafay liggéeyal pour coopérative, mais dañ fay dugal ay ingénieurs ñu nekk fa. Au niveau, dégg nga maam, coopérative, mun nañ jël des encadreurs de base, dégg nga. Bu boobaa danañ dem ba nga xam ne waa structure nationale bi mooy yore tout ce qui est intérêt du monde rural. Moo koy piloter du début jusqu'à la fin. État sax dana dem ba rocceeku ci buy jëwee uti ji partenaire à l'extérieur pour jaay ji gerteem, dana xam nu mu koy defee. Buy combiner, dégg nga maam, ak huiliers yi, mun na dem sax ba moom huiliers yi, parce que mun na dem ba jënd sax Sonacos mbala mu jënd Copeol mbala des choses comme ça. Mu nekk dans un grand ensemble boo xam ne dara du pocce, dara du rëcc.
Léegi
Bu boobaa coow li wàññeeku. Mais tant que ñu ngi dem nii carte carte, dem ñëw dem dikk, bët bu set da nga gis lu senn lu nga xam ne nit ñi danañ ci coow ba campagne ñëwaat, dégg nga maam, muy nekk problème. Je pense que ne
campagne bi d'habitude ñaata lay durer? Kañ la war a jeex campagne bi nii? D'habitude ñaata lay durer?
campagne bi daal début mars, début avril, xam naa ne war nañ koy fermer.
Début avril.
Normalement dañ koy tëj.
Kon fii ak weer, kon fi weer a ci des kon.
Waaw, fii ak weer. Waaw, fii ak weer daal normalement war nañ ko tëj, parce que dañuy préparer campagne, dégg nga maam, hivernale.
Comme agricole. D'accord.
Waaw, donc loolu mooy problème bi. Mais li ma xam daal mooy li ma la wax nii nag, ñu ngi leen di jéem a, dégg nga maam, di leen di dugal ci ay goûter yu nga xam ne ñii di lobby, dégg nga maam, ne waaw nañ def ay coopérative personnelle ak coopérative familiale ak coopérative nang. Ku ko ci bugg na ko defal sa affaire bopp, mais état dootu nekk sa interlocuteur.
Jërëjëf.
Interlocuteur bu mag bi daal mooy gars yi nga xam ne mooy ñi ànd ensemble ci monde rural bi, dégg nga maam, mu nekk benn voix. Kenn dootu fi nekkati di wax tout le nom du paysan. Mu ni mooy yéen a koy wax sax bët bu set ne organisation yi dañu bëri. Donc loolu mooy problème bi. Tant que defuñ loolu, bonjour les problèmes.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Cissé, ñu lay sant di lay gërëm. Daaneel ak Mactar Sall. Mactar, jafe-jafe yi am na ci campagne bi nga xam te ne li ci des bëreetul tey, nes mën a def ngir daal di jubbanti rëq-rëq yi nga xam te ne am na ci ba li ci nekk ci kanam jaax ci yoon?
Gis nga Ndiogou, léegi Cheikh Tidiane Cissé wax na lu am solo. Effectivement, problème organisation moom dafa yàgg di police campagne bi depuis les années 2000, temps bi nga xamee ne Sonacos privatisé woon nañ ko ba indi caro usine. Fa la problème yu mag a mag a mag yi commencé di agsi. Ndax bu njëkk ba c'était organisé, am Sonagraine mooy jënd semence, daal di lebale nit ki du ba pare ji di gars yi di rembourser, ça marché. D'ailleurs am na benn ancien directeur général bu Sonacos, kii Ablaye Diop, te moom mujjoon créé sax moom société boppam Novasen. Moom dans le temps ñoom nee na duñ daan ak mois de janvier rek, c'est-à-dire temps boobu état bi sur le marché international def na ay levée de fonds yoo xam ne moo koy permettre pour mu dem ba nga xam ne ñii di ay opérateurs, temps boobu ñoom dañ leen daan def ay avance sur facture pour nu mën dem jënd gerte indi nu fay leen. Temps boobu moom dafa doon dox dëgg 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 dëgg. Mais caro usine mooy li nga xam ne moo agsi daal di jaxase moom lépp li ñu doon defee ba tey ji mënut a dem foo xam ne sax tey ji da ngay gis point de collecte moom nan lay wax, dan lay say point de collecte amatul. Man bi njëkk boobu dama ko daan wax, damay daan wax mais non, luy point de collecte amatul, naka nuy jënde wala jaay? Chinois bi dafay dem fekk fee gaa ñi dem jënd seen tool, jënd sax tool ba wala yu demee noonu yooyu, ñuy exporté tam également tam am ñu leen di bàyyeel wala yu demee noonu yooyu, ba nga xam ne moom yëpp moom moo jaxasoo. Dañuy wax xaalis, c'est vrai que xaalis moom mooy li nga xam ne moo si gën ëpp importance, mais du point de vue organisation kooku moom dafa dootul dara.
Je me souviens Andindi, ñoom Tanor Dieng yi jëm si Yàlla, Tanor Dieng yi mës nañ fi ñëw ak Aminata Mbengue Ndiaye au début des années 2000, lu ñëw di xool ay baykat yi di leen laaj. Mais lan lañ njëkk wax bi keroog yi ñu commencé, Tanor bi mu génne rek tànn suñu micro, mais li mu njëkk wax daf ne non, il nous faut des assises de l'arachide. Kooku wax nañ ko waxaat ko et ñoom IPAR yi yëpp et cetera. Bon, yenn saa yi sax daan nañ def ay rencontres yoo xam ni acteurs yëpp ku si nekk dañ lay jox ngay wax sa xalaat ni nga koy defee, mais seulement du point de vue organisationnel, xaalis ak yooyu yëpp, rien ne bouge. Léegi am xaalis pour wuti gerte dafa jafe.
Mais kon léegi tamit leneen bi mooy exportation yi ñu tere ren ba xam te ba léegi amagul.
Bon, peut-être xëy na am na quelques
Est-ce que jotul tamit nguur gi ubbi exportation yi, ñi nga xamante ne ñooy ñi COPEGA ak tamit chinois yi mën cee jël luñ yóbbu?
Mais nguur gi c'est daal moom problème moom actuellement li mu jëm sauvegarder mooy fexe ba Sonacos moom am loo xam ne moom dana doy ci wàllu gerte, parce que ay exportateurs yi laa nguur gi moo leen téye, mais ñoom duñ leen bàyyi woon, ñoom dem nañ bu yàgg. Mi ngi noonu. Mais c'est ça, loolu nag en retour li muy créer dafa grave, parce que dafay tax baykat bi nga xam ni moom mooy nekk le premier acteur daal di bay gerteem ba gerteem génn, te mu bëggoon du dee chinois yi ñu jënd ko seen njëg bu baax a baax, parce que exportateur yi ñuy jënd njëg bu baax a baax la. Ñooñu nag tey ji baykat bi kenn du ñëw jënd ci moom, te baykat bi donc moom léegi ci du am xaalis ba nga xam ne moom la daan am. Léegi lu muy def, comme ni ko c'est donc dugg si mbappat bi nga xam ne tey ji ñëpp xam nañ ni marché parallèle bi ñu bëri fa la ñuy dem di jaay ak des prix yoo xam ne c'est pas ça. Ñun am na ay émissions yu ñu def yoo xam ni dañu jël baykat yi directement ci biir côté Kaffrine, Marème Odar, mais dañuy wax ñoom ñoo ngi nii am seen graine, mais dañu gisul sax ku koy jënd, te kooku mooy bi ci bi di doogay commencé.
Gis ko jënd.
Situation bi dafa metti.
Doy na waar, doy na waar.
Je me demande sax est-ce que tey jii dem nañ ci biir pour xool naka la demee.
Jërëjëf Mactar, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Mactar Sall di taskatu xibaar di nga ci wàllu mbay, ñu koy gërëm.
Jërëjëf.
Del tamit di gërëmaat Cheikh Tidiane Cissé, président association des producteurs du bassin arachidier. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khat ci machine bi, production Aliou Ba. Ñuy gërëm baax chef d'édition Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.